Soppe ba muy gën a àddina dafa fëgg biiru yaayam na ko yaay préparé ndax suba si àddina laa war a gën a dunya.
Allahu akbar.
Waaw, keroog yaay ji dafa jaaxle ne xaar ma dem sa tund Màkka kafan dàqoon rawle muy soxna Safaaw yaay Abdourahman sa moo nekkoon sage-femme bu fa dàqoon rawle. Sama tatxu amlaaku is wadaat wa safatna bi qawliya safaaw. Waaye ba mu dem sa yoon ba Rasulullah dafa fëgg biir yaay ba te danga ko yaay dafa mel ne ngaa jaaxle, yaay ëmbuloo jinne, ëmbuloo rab, ëmbuloo malaaka, man mi nga ëmb maa tax Yàlla amal la, man mi nga ëmb maa tax Yàlla amal àjjana ak safara, man mi nga ëmb maa tax Yàlla sàkk nit ak jinne ak malaaka. Yaay boo ma xamul maay xaatimu nabiina wal imaamul mursalin, yaay su may ñëw damay indaale sama laytaay du ma la taqal. Oustaz, est-ce que xam nga sa soppe ba Seydina Muhammad si biiru yaayam lañ ko sangee?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Si biiru yaayam lañ ko parfum, ñetti parfum ya bawoo sa àjjana. Si biiru yaayam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko poncele fanweeri bëñ ak ñaar mu ànd ak Yàlla, ànd ak sàkkaramam Yàlla ci kaw ak ci suuf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Si biiru waajuram moom Seydina Muhammad lañ ko defal la ñuy defal góor. Te dañ ne ab liir buy gën a du yaa boobu ba lay njëkkee, yaram ba topp ca, ñaari tànkam soo ko ñëw. Waaye xoolal sa soppi ba Seydina Muhammad ba muy gën a dunya, ñaari tànkam la jiital, yaram ba topp ca, bopp ba soo ko ñëw. Ci jumbo ko yaay moom la Seydina Muhammad la génnee àddina.
Mu teg ci.
Toog toogaay bu jekk, xalangul, dafa toog toogaay bu jekk, xool kaw asamaan, sànni baaraam ba, baaraam bay génnee meew. Rasulullah di macc meew ma, tanan Yàlla yaa ma teral, yaa ma sagal, tanan ko subhanallah.
Waraafian waraafian tarfahu.
ورابعا طرفه يرمق أرقعة منتصرا نوره في الغرب والعجم قصور قيصر بالأنوار سائرة
Aha, yarmuqu tashir.
Waxal
مبصرة جارة لساكن الأرم
Keroog ba mu juddoo laa la wax na la moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam li nga si wax moo si am.
ba mu juddoo, waaw,
Dafa ñëw rek def nii sànni baram mu ngi junne ak kawe foofu.
sànni baaraam ba, waaw, subhanallah, waaw waaw waaw.
Leer gi di wisaaroo ci arab ak xajam. Boo demee ci tiir yi dañ naan leer gi day wisaaroo diggante Sàmm ak diggante fi nga xam ne mooy Ruum.
Soppay Seydina Muhammad yi 88 628 07 08, 88 628 07 08.
Waaye nag leer gi
Yow mi bëgg a jokkoo ak ñun tey, tey la bis bi, premier bis bi nga xam ne moom la macha allah di weeru Seydina Muhammad. Ñu ngi xaar soppay Rasulullah yi, macha allah rabbi, ubbil nañ lii bi ñëpp, képp ku bëgg a dugg rek àndal ak ñun tey incha allah ñu dund mbégte bi. Bismillah.
keroog bi mu juddoo bi mu defee nii leer gi dafa tasaaroo, ñii ne téere yi ne mu ngi tasaaroo diggante Ruum ba Saam.
Waaw,
Ayoon ndaw ne leer gi fépp la matale, fépp la matale.
leer ga ba mu ganee duniyaa moom Seydina Muhammad.
Waraa fi an tarfo yéen mu arqiatan muntashiran muntashiran nuuruhu muntashiran nuuruhu fil harbi wal hajami.
Waaw waaw
Nag ñëpp mat, ñëpp a matale, leer gi ñëpp a am. Ba mu juddoo li nga waxoon dañ ko tus ngeloon te yëgoo ne ba mu juddoo ci biir ndeyam dañ ko dugalee néegu góor.
waaw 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 waaw.
Moom la kaana kahilan wa maxtuunan bi fitrati.
ومقتونا بفطرته وسيبة الحمد قيل خاتن الفيم كوكي سيدنا محمد
La ilaha illa, la ilaha illa.
Dañ ne ba mu juddoo dañ ko tus ngel, ba mu juddoo avant muy juddoo dañ ko dugal néewu góor.
Waaw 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 waaw.
Ñii ne déedéet, juróom-ñaareelu fan bañ koy ngénte Abdul Mutalib moo ko dugal néegu góor. Moom la naan wa saybatul hamdi qiila xaatinul fahim.
Waaw. La ilaha illallah.
Moom la wax loolu wax.
Aha.
Ba mu juddoo nag dafa sabal boromam. Musabbihan li malikin
Waaw.
ماجد صمد وحامد لوتاسين باي جرمامي
wa hamidan lil hotaasi Muhammad Busayri sama tadu am laa ku iswa daxadu.
Wa safat naa.
Kenn la dafa juddu, dafa juddu rek tusooli.
Waaw waaw
Bi mu tusooli rek malaaka yëpp naan ko mu ne alhamdulilah, malaaka naan ko yarhamukallah.
waaw.
Moo tax wa hamidan lil hotaasi baaxi sori ma keroog ba muy judd nag dafa am ñu fa teewoon.
La ilaha. Waaw.
Ñan la nga ne huurun hisaanun Mariam ak Asiya ñëpp ñëw na.
هور إنسان ومريم وآسية من الحوادر وقت مولد العالم ميكائيل واقف يمين آمنة لهم سناء وتسبيح لذي
Wallahi. Ndeysaan. Ñëw na, ñëw na. Wallahi.
Yëgoo ne keroog Jibril dafa ñëw taxaw jàkkaarloo ak Amina, Mikaayil ñëw taxaw ci ndeyjooram, yeneen malaaka yi ñëw taxaw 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 di xool.
Waaw waaw. La ilaha illallah.
Wa ruuhu Jibril waaqifun yamina waaqifun yuwaajihuha maal kiraami min al amlaaki lil hakami.
Waa jur. Waa Mbuur tey kontaan nañ.
Mikaayilun waaqifun yamina aminatin lahum sanaawun. Ñoom ñëpp ñu ngi tagg Yàlla wa tasbihun li sil xidami.
Ah
Ñoom malaaka yi, malaaka yi saa buñ gisee leer yonent Yàlla Muhammad luy njëkk a def mooy sabal Yàlla, tudd Yàlla ngir kiimaan gi feeñ ci yonent Yàlla Muhammad.
la ilaha illallah. Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Même keroog bi nga xam ne Adama leer gi ñëw na si ginnaaw Adama gi, malaaka yi bi ñu ñëwee dañoo commencé di sabal.
Wallahi.
Tansuru fi sahrihi nuura Muhammadin.
تنظر في سهري نور محمد نور البرية وأصلي لقرم خلاقه
Nee na Mustafa
محمدina.
Ndeysaan.
نور بديع من الباقي بلا عدم.
نينا خلق الله من نور برحمته مقاصصا بعلى الباد والقتم.
Ndeysaan.
حقيقة المصطفى هادي محمدنا نور بديع من الباقي بلا عدم.
Malaaka yi saa bu ñëwee taxaw ci ginnaawam rek commencé di sàbbal. Tansuru fi sahrihi nuura muhammadina nuural bariyati wal asri li qurrihim. Adama jaaxle ne borom bi malaaka yi li ñuy def sama ginnaaw gi, mu ne ko ñii li ñuy def sa ginnaaw gi mooy leer gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñuy xool moo nekk sa ginnaaw gi. Mu ne léegi nag ni muy demee, Yàlla ne mu ne ko damaa bëgg nga indi ma ko fu ma koy sama kanam. Loolu la njëkk wax, Yàlla di ko cax foofu, di ko xamal na ko booy laajte laajteel mbir mi, bul am kersa, man maay joxe, yow yaay ñaan, ñaan ma.
Wallahi ndeysaan.
Mu ñaan ko ne ko damaa bëgg nga indi ko sama kanam. Yàlla di ko cax jël leer gi def ko si jëm te jë kenn du ko gis, mënut gis leer gi foofu.
La ilaha illa Allah.
Foofu la nuuru laa mihan li jabati yi.
فهو إلى نور لا كان لجابتي وتقتدي بعد سا كبجز الأدم.
Ndeysaan.
فرغنينا حقيقة المصطفى هادي محمد نور بديع من الباقي بلا قدم.
هادي محمدنا برم دارو نينا فهو إلى نور لا كان لجابتي تقتدي بعد سا كبهجة الأدم.
Ay waay ay waay.
Te xam nga ne jë kenn du ko gis, nit mënut gis jëam.
Déedéet.
Léegi nag mu door a xam nag lu xew, Yàlla cax na ko, jàngal na ko foofu. Mu ne ko indi leer gi fi nga xam ne danaa ko mën a gis man. Yàlla indi leer gi ci baaraam bi nga xam ne mooy baaraamu sababa gi. Fa nuqila nuuru min haali sababati yi musabbihan.
سبحا ما هم في حالس القدم.
Adama moom tamit mi ngi sabal, malaaka yi ñoo doon sabal. Leer gi ñëw na ba si baaraam bi nga xam ne mooy baaraamu sababa Adama, moom tamit mu commencé sabal ànd ak malaaka yi.
La ilaha
Musabbihan maa hum fi haali zil xidam, ñoom ñëpp ñu ngi sabal Yàlla.
allahu akbar.
Léegi leer gi bi mu ñëwee ci baaraam bi nga xam ne mooy baaraamu sababa Adama, dafa laaj borom bi subhanahu wa taala ne ko damaa bëgg leer gi tey nga waxal ma, leer gi yan ñoo des. Yàlla ne ko des na. Mu ne ko léegi li des laa bëgg nga wan ma ko. Yàlla ne ko li des mooy leeru Abubakar mu ngi fi, Omar, Ousmane, Aliyu. Juróomi baaraam yi la Yàlla jël leer gi teg ko ci.
La ilaha illallah.
Leeru Abubakar, leeru Abubakar, leeru Abubakar a ngi nii mooy baaraamu Husta.
Waaw. Ah. Waaw. Ah.
Leeru Binsar, baaraamu Binsar mooy leeru Omar.
Ah. Ah.
Xinsar mooy leeru gi nga xam ne mooy leeru Ousmane.
Ah.
Ali ibn Abi Talib bu ñëwee day jege gi yonent Yàlla Muhammad.
Ah.
Yàlla jël leeram def ko baaraam Ibaam mu jege gi yonent Yàlla Muhammad nii. Mooy baaraamu sababa gi ak baaraamu Ibaam bi.
Ba mu juddoo la loolu commencé xew.
Loolu avant muy judd la.
Avant muy juddu. Dafa mel ne ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waaw, dafa mel dem naa ci bismillah.